Mbokku internet yi BG TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di amati mbégte ak kontante jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ni leen koy waxee bis bu nekk rek, information yi ngeen di soxla ak ñi nga xam ne di nga leen bëgg di gis suñu kanamu écran, ñu indi ay leeral ci yenn yi xew, surtout ci milieu showbiz bi. Bis bu Yàlla sàkk rek dañuy sol suñu daal dem jëlil leen ñooñu. Tey nag mbokk yi, ñu ngi waat Ouest Foire ci koo xam ne xam naa ne miin ngeen ko ci ñun, muy Buur Géwél, Buur Géwél bu Pape Diouf, Buur Géwél bu Génération Consciente. Mbokk yi, tey moom la ñu seet si, bëgg am ak moom waxtaan. Xam ngeen ne dem nañu Gàmbi ñëw, yeneen événement am na fi, bari na ay wax yu ci juddu, bari na ay coow yu ci am. Ñu bëgg indi tuuti ay leeral rek yoo xam ne bëgg nañ ko am ak moom, ak yeneen ci yoo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee ak moom, ndax moom noonu la toll ci showbiz bi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu dugg ci waxtaan yu. Mbokk yi, Buur, nuyu naa la.
Fay naa leen, yéen waa Bour Gueweul TV. Di la nuyu Mbay, di la sargal, di la tatagal comme ni mu ko defee saa su nekk. Yow moom léegi c'est une famille. Di nuyu sama doomu ndey, caméraman bi waagaan, wax dëgg fa Yàlla, di kenn koo xamante ni moom it macha Allah xalañ na ci li muy def loolu. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu diaspora bi yëpp. Di nuyu tamit kilifa diine yi, di leen ñaanal suñu Borom yokk seen leer tabaleen fi. Kilifa aada yi te sàkk si ñoom ñaan. Ñu nekk ci lal hôpital yi, suñu Borom yëkkati leen. Feebar bi fi dugg nga xamante ni moo jaaxal àdduna, Yàlla suñu Borom saafara jële ko fi, ñëpp nekk ci jàmm, delluwaat ci liggéey yi, ñu ubbiwaat lépp. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal am jàmm.
Amin, amin, macha Allah. Nuyoo bi am na solo, ñaan yi am na solo, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu digg ci Buur, Gambie, événement Gambie ak Pape Diouf. Avant bari na coow. Ñu jàppoon ne foofu la yem, ngeen dem ñëw mu gën a bari coow.
Dëgg la.
Lu xew?
Waaw, li xew xam nga ko, parce que Pape Diouf yàgg naa dem Gambie te du am coow. Wax dëgg fa Yàlla, Gambie soo gisee 4 ans yi ñu toog demuñu fa, dafa fekk ne déjà Covid bi rek jël na benn 3 ans booy xool. Xam nga, avant Covid bi toog nañu un an yoo xamante ni moment bi ñu préparé woon pour dem Gambie, moment boobu la promoteur bi signé woon Pape Diouf Londres pour mu war a tëgg Londres, far tombeek nag ñuy dugg ci moment de Covid bi, ñu annulé yëpp. Ñu toogaat 2 ans yoo xamante ni Covid bi da ko kenn amul benn activité boo mën a def. Troisième année bi ñuy dugg, gis nga ci la delta bi dugg see. Xam nga, promoteur bi jàppoon Pape Diouf Londres nag, moom moo tëgg Pape Diouf Gambie. Événement bi ñu waroon def Londres, Covid bi laal ko, moom moo ko déplacé indi ko Gambie. Waaw, lu tax nag ren Gambie gi bari coow lool, xëy na Pape dafa doon dajeek ak rakkam di Waly. Xam nga, Waly moom ci boppam, ku ko xam, barki démb maa ngi rafetlu li mu wax lool. Wax dëgg fa Yàlla. Te nag mosuguma dégg fu ñu ko dékkee micro mu wax lu ñaaw. Ku deeg sa bàmmeel. Amul. Musul wax ci Pape lu ñaaw. Pape it musul wax ci Waly lu ñaaw. Kon je pense très bien que ni Gambie bi, Waly liggéey la ko jàppee woon, Pape liggéey la ko jàppee woon. Xëy na que ñi ci biti te comprendre ñu te jegewuñu artiste bi, xam nga, di wax ak seen nas bakkan, ñoo ci doon wax wax yu doy waar. Xam nga, wax yoo xamante ni kenn ci Sénégal rafetlu wu ko, ba ci biir Gambie sax rafetlu wuñ ko. Parce que ñaari ndaanaan bu ñu bokkee nekk ci benn réew, di ay ñaari ndaanaan, di ay doomu Sénégal, ñoom ñaar ñu ànd dem di liggéey ji. Liggéey laa ko tuddee man, du ma ko tuddee dem di concurrent, dem di liggéey. Parce que Wally dañ ko signé contrat, mu dem fay ko, mu dem war a tëggal bégal ay fansam, liggéey ñu fay ko. Pape dañ ko signé contrat, mu war a dem bégal ay fansam, liggéey ñu fay ko. Kon ñoom ñaar ñëpp dañoo liggéey ji. Kon gisuma ci woon benn coow buñ jàpp ne Pape bu tëggee du fees, ñii naan yuuxu dana jóg fu ñu ko foogeewul. Dem ba toog ci télé, nga xamante ni ñooñu ay fédérateur lañu war a doon. Ñooñu dañoo war a toog boole, xam nga, wala fekk sax diggante yu ñagas ñu boole ko. Ñu toog ci télé naan non, yuuxu dana jub fu ñu ko foogeewul, xale bi dafa xew. Ñii toog yor seen site internet naan Pape dina yàq essence am, yàq gasoil am, dawal, yàq ay nelawam, te bu demee du gis kenn. Xam nga, ñii toog naan Pape bu demee mook ay juróomi mbokkam rek a fay nekk. Ñun ñu tënk loolu, téye ko. Loolu tamit nag arrangé nañu, parce que tamit gën nañu yokk jom.
Waaw, motiver leen.
Motiver nañu.
Ngeen bañ échec am.
Merci, gën ñu yokk jom. Ñu def nañ ko daan defee, jiitu ci réew ma, man ak Khadim Diouf, ñu ànd liggéey ko ak Jibi Faye, ak suñu rak bu ñuy wax Moussa, ñu ànd liggéey ko, motiver ñu. Pape tamit il faut que ñu xam ne Pape moo jiitu waale Gambie. Pape 95 mi ngi koy wax ak Limzo jamono la njëkk a taxaw stade Bakau Gambie. Fa lañ ko mayee lu nekk, fa la njëkkee am oto, fa lañ or bi mu yaayam njëkk a takk, nee na foofu lañ ko mayee.
Fa nañ ko may xaalis bu mu xam ne fa la ko njëkk a téye, xaalis boobu xamante ni keroog bi mu ko defee dafa yaakaar ni sax dañoo juum fay ñu ko. Comprendre nga? Kon kooku am na benn lien bu leen lié mook Gambie. Tëj na saal yëpp ci Gambie. Yàlla nag dafay def nit ku nekk ak sa wërsëg. Bi fa Wally demee, moom it jot na fa wërsëgam. Gambien yi bëgg nañ ko, macha Allah. Vraiment bu demee woote ñëpp génn. Comprendre nga? Mais ça veut pas dire que ni Gambie Wally bu fay tëgg kenn waru fa tëgg. Loolu neexul sax ba, c'est-à-dire xalaat xel sa wata xalaat loolu. Xam nga, day dem jël wërsëgam, keneen dem jël wërsëgam. Bu ñu jàpp ni Gambie yëpp Wally la ñu bëgg. Ñii bëgg nañu Pape, ñii bëgg nañu Assane, ñii bëgg nañu Ndeer, ñii bëgg nañu Wally. Ku nekk ak sa soppe. Bi ñu demee nag loolu feeñ na. Gambien yi wane nañ ni ba tey seen xol Pape mi ngi ci. Ci xarit, ci soppe, ci am di jàmm, ci fans, ñëpp génn nañu. Gis nga premier jour bi, man dama sax affaire daf ñu mujj dépassé gala bi. Ñun jaay ñu benn ticket ci bunt bi, ticket gala bi jeex na tàkk. Ñu def ko guichet fermé. Man dama lay wax ne jour gala bi, bi 14 heures di jot, yokk naa trois tables ci kanam parce que Bébé Bass amul woon table. Yokk naa trois tables ci kanam.
Yoo xam ne bokkul woon ci programme bi.
Bokkul woon ci programme bi. Comprendre nga? Dañ ko yokk ci kanam. Boo xoolee chaîne Pape, am na ñaari table. Xoolal tee bi, am na ñaari table yu ko tiim nii de près, yoo xam ne da ngay xool xam ne lii bokkul woon ci cadre bi, dañ ko yokk. Comprendre nga? Danse bi ñëw, macha Allah, moom it mbooloo bi fa nekkoon keroog, mbooloo bi nekkoon ci biti. Boo xoolee sama téléphone, am na fu may liwee ci biti di ko jël. Mbooloo bi nekkoon ci biti, kenn xamul nu mu toll.
Te penc mi xool. Te penc tuutul, man dem naa fa.
Penc mi lay jël 3000 quelques places. Gis nga salle buy jël cent et quelques tables, jàppal ni salle boobu mën na jël 3000 et quelques places. Parce que 100 000 et quelques tables, cent et quelques tables par de 10 personnes, kooku da nga ciy def presque 1000 personnes et quelques. Te table bu nekk boo ko emplacé, boo tegee table bi fu 10 nit di toog, 20 nit mën nañ fa taxaw wala 30. Comprendre nga? Ku ne xam ne salle bu mag la. Tey la ñu nangu jël penc bëgg ko def salle bu ndaw. Mais penc bi, ku ne xam ne ni Wally heure bu sànni Gambie penc mi lay tëgg. Penc mi kuy ndaanaan jaar nga fa. Kon xanaa tey la penc bi ndaw.
Waaw, mais yàgg na ci showbiz coow loolu moom, ah. Macha Allah, yàgg na ci, waaw.
Defuñu ko dara ñun, ah. Ñun Pape wax nañ ko mu daal di ne carrément dew ma pour concurrent. Damay dem pour bégal sama fans. Gis nga mbay, suñu borom moo def sutura rek. Mais salle bu fa 10 personnes nekkoon sax ñu bégal leen. Pape Diouf tollatul ci musique fi ñu naan fees naak feesul. Moom moo tollatul foofu. Moom liggéey na ci musique sénégalais, buñ ko nit ñi reconnaître sax, moom mu xam na ko ni liggéey na ko fi loo xamante ni empreinte am dootul teggee ko ci musique sénégalais. Kon Pape Diouf bu demee bay tëgg fenn nekk yor boobu esprit, dina fees du fees de, non non non, da dem tëgg pour le spectacle, na dem tëgg pour ñu xam ni kii kat ndaanaan la, ku ko dégg mu way xam ni ndaanaan la, foofu la tollu.
Ok, ku ko dégg way xam ne ndaanaan la. Mais ma ñëw ci koo xam ne du ma ko ñàkk bañ a tudd, muy Tange. Dégg nañ li mu wax, xam naa dégg ngeen ko. Mais li ñu ci jaaxal mooy moom ni ngeen demee woon. Waaw, lan mooy problème bi seen diggante ak moom?
Xam nga man sax fii day sama kër.
Waaw.
Ba tax na fii moom lu ne sañ naa ko fee wax. Mais waxoon naa sax dama classé boobu dossier parce que Wally tontu na. Wally ci boppam mi ñuy défendre. Tontu na wax ji.
Waaw, barki démb de li mu wax ci diggam ak Pape Diouf, Wally moom, waaw, loolu moom kenn mënu ci waaw.
Tontu na wax ji. Moo tax ñiy wax lu ñaaw nañu xoolaat bu baax li ñuy wax. Parce que man mënu may taxaw di défendre nit, di yëkkati nit, li may wax à chaque fois, di wàcce nit, di yëkkati nit, bëgg a descendre nit, di wane nit ki, di nëbb nit. Kooku génn taxaw ne ki ngay nëbb mooy sama idole, mais loolu dafa garaaw. Kooku génn taxaw ne man grand pape du mës a dégg ma wax ko lu ñaaw. Kooku génn taxaw ne bi may wax Pape sama waykat la, sama papa ngi dund. Te dëgg la. Ma am way, ma am papa waykat, ma Penda, am Assane, am Kéba, am Ousmane. Taxaw ne Pape, te tey laa ko gën a dëggal. Mais mbay, loolu doy na sëkk.
Loolu la wax, waaw.
Loolu ñun fees na dellu ci ñun. Loolu kon wax jooju Du lu ndaw.
du lu ndaw nag.
Parce que nag quoi qu'on dise, Wally ndaanaan la. Fuñ toll nii nii dootoo tudd musique sénégalaise mukk tuddoo ko tudd. Liggéey na ko, fexe na ba marqué empreinte am. Quoi qu'on dise, nañ ko nangul loolu. Kooku bu toogee nangoo jël nit def ko idolam, Ah, kooku ndaanaan la. Mi ngi mel ni Pape fi mu toll ci musique, te loo ko wax ne Youssou sama idole. Ndaanaan dëgg dëgg dafay nangul ndaanaan. Kon yow boo jógee ne musique sénégalaise laay defar, ci waxin, ci bi nga waxee ne musique sénégalaise moo tax ma toog fi, ku fi def lu baax dama koy wax. Benn Pape Diouf dem fi Allemagne, festival Dream Stage, toj ko. Wally Seck félicité, Sidi félicité, ñoom gise pen ku ne félicité ko. Dégg nga ko mu génn wax ko duggal ku ne yow nga ne da nga toog pour musique sénégalaise. Ñu jógee fa, Pape Diouf dem festival FEMUA Abidjan, ñu gis ko moo Kofi, gis lu Kofi wax ci moom. Dem ba France 24 naan le nouveau roi mbalax est né, Pape Diouf. Yooyu ñëpp gis ngeen loolu. Ñu dem Sénégal yi yëpp félicité ko. Gis ngeen mu génn taxaw wax te da nga ni musique sénégalaise nga fi toogal. Ñu jógee ci loolu, ñu ñëw Gambie gii, Pape Diouf def ni mu ko def. Bërki Dembo Ndiaye, Pape Diouf jàpp Dakar Arena 18 juin. Yow bi ngay génn taxaw di wax ni musique moo la fi taxaw, da ngaa wax ci loolu, te loolu c'est un challenge. Da nga ci wax nga ni musique sénégalaise moo la fi tax a toog. Gars yi bu ñu naxante.
Lan la problème bi yéen ak Tange? C'est parce que man loolu laa bëgg a xam quoi, ndax man xam naa ni ngeen demee woon. Man xam naa loolu. Léegi dama bëgg a xam, sénégalais yi bëgg nañoo xam lan mooy seen problème ak moom.
Ñun de jàppaluñ ko dara, te foo dégg problème te dégg benn nit rek di wax, laajal nit kooku lu xew.
Boo gisee mën nangoo laaj loolu, 2018 ñoo nekk ndoo woon Gambie. Ak yeneen ak yeneen yu ma xam, moo tax faaw ma.
Ba tey benn ci Pape Diouf, dama koy njëkk ci kilifa gi. Wàcc suuf ci lu wër Pape Diouf ci staffam. Dama nga wër ci archive yi, nga wër ci internet bi, est-ce que di nga dégg benn yoon kenn ku toog ci ñun wax ko dara, benn baat bu xamante ne bu ñagas la? Boobu ba léegi kuy wax. Kon ana problème bi? Xëy na foofu la fi nekk. Comprendre nga? Parce que dafa am baat yoo xamante ni boo ko waxee waa ji la concerné, parce que déjà ñun alhamdulilah tuddee nañ ñu suq, tuddee nañu altoppe. Waaw, non, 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 dama lay expliquer, dama lay expliquer. Te yow mi koy wax, yow leer na la, leer Yàlla ni yow wóor na la, wóor na ni ñun emplacement bi ñu nekk tey, nekk fi di ko liggéey, yow yaa ngi fi woon. Kon ba nga fi nekkee suq nga woon, ba nga fi nekkee altoppe nga woon. Te ñun lii ñu yor tey di ko doxal, di dem di génn, Pape di tëgg, ñuy jiitu ci réew ma di liggéey, yow yaa ko yoroon. Est-ce que ba nga koy yoree liggéey nga ko tuddee woon yow? Parce que da ngeen da ngaa xam musique sénégalaise ne maa def guichet fermé bii, maa def bii, maa def bii, kon yow liggéey nga ko tuddee. Loolu ñun dañ kaa yor di ko def, kon ñun dañuy liggéey. Dafa am loo xamante ni gis nga nit bu la dara jaral sa àdduna, yow nga sa bopp, man waxatuma artiste, nga tuutal sa bopp ngir yëkkati doomu aadama. Xam nga boo retourné waatee daal di ne nit boo jeexalee da nga koy xam, yamal ci say gala chaque mois di ko tëgg, dem di ci wut dépense. Ku ne xam ne ku moom wax jooju. Yow fi nga ko waxee, yow le lendemain le leader bi ngay ngemb génn wax ne kii mooy sama idole. Loolu doy na.
Da nga jàpp ne loolu daf ci jublu frein ñuy wax ci ginnaawam wala?
Ah, mais c'est-à-dire moom xaw ma dafa wax rek li ne ci moom. Yenn saa yi nit dana wax ba tontu nit sax du ci rendre compte. Moo tax dama ni moom ki wax wax loolu, moom loolu la xam. Man dama koy wax de, ay waa këram loolu la ñu xam. Youssou Dieng boo ko dékkee micro mun la Pape waykat la, ndaanaan la, ku ñu respecté la. Njoogu dañ njoogu daje nañu, mu ne ma buur déglul ma dee fekk mu teg oto ci oto morceau Pape partira bi ñu bi nga xamante ni da ko tëggaat. Ne ma mais morceau bi ni may def, grand bi dafa mën a way. Amady Badiane buñ dajee daf may nuyu ne ma ana ana Xaadim, ana Pape. Kon ñi ko wër ñooñu duñu wax lu ñaaw. Ñun ñi wër Pape duñu wax lu ñaaw. Internet bi boo ci toogee di wax nit ki lu ñaaw, waxoo ko sa bopp nga ko wax.
Yow en personne sa waay la woon, da ngeen am problème?
Man sama xarit la ba tey. Boo déggee may wax, dama naan ko à chaque fois su may wax en tant que frère.
Parce que am na nu ngeen demee woon yéen ñaar.
Mais man amul sax ñu demee woon, day sama nit. Parce que dañoo bokk lu bari. Ba pare nag sama digganteeg Pape tey buy melee nii, Yàlla jëmmam la. Ndax man moo ma fekk France.
Ne ma dama bëgg Pape daf fi def Dog Pullman, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ma jàpp ci liggéey bi, pare mu daal ne Pape téyel kii, mën na la apporter lu ne. Man bi ma duggee ci réew mi keroog bi may njëkk a delluwaat sama France, teg sama foofu tànk, man visa bi may yóbbu ci VIP People la jóge. Moom ci boppam kooku séq nañ lu bari, kooku joué na ci man sama carrière. Kon man sañ naa kaa wax dëgg comme moom ni ma sañee wax dëgg. Te bu ñu dajee yàggul dara, daje nañu Pointe des Almadies, may reer muy reer, ñu daje foofu taxaw waxtaan. Kon dama bëgg mu xam ne ci lii mu nekk nii, bu fekkee dafa ni musique sénégalaise moo ko tax a jóg, bu fekkee dafa ni ku def lu baax mu wax ko, na yamale ñëpp. Mbay, mën ngaa dem fu nekk yow jël si micro bi joxe ko. Dañ lay gis kër gu nekk nga jël si. Xam nga lu waral loolu? Koo dékk micro da nga koy laaj ci liggéey bi, bu ci weesoo pare nga ci. Mais un patron de presse laa wax. Moom ci boppam, man patron de presse ngay gis fii, yaa ngi ci presse bi, waagaa ngi ci presse bi. Ban patron de gis fii ngay gis mu toog moom ci boppam jël micro di défendre benn artiste, di wàcce benn artiste? Doo ko gis, doo ko gis. Seen liggéey rek la ñuy def, def li ñu war a def. Kon boo melee noonu da ngay moytu yenn yi, comprendre nga? Parce que toog nga fii bërki dee mu ne yëkkati Titi, tagg Titi, ne 3 ans d'absence, mais ba mu dellu si ñëpp xam nañ dellu si na. Ndaanaan bu doon bu nekkee ci yow, mais boo toogoon 4 ans boo ñëwaatee ñu xam ne ndaanaan nga. Te daa gën a doon ndaanaan Pape Diouf, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Ah, Pape Diouf, li ma lay wax ni matul 3 ans, 2020 bii rek la corona bi mu fi amee, c'est le seul artiste bu doon fournir. Ba Pape Diouf 2020 lañ ko nommé l'artiste de l'année ci diggu corona, ci diggu Covid, ndax ay jéego yu mu def. Mais da nga toog ak artiste yi, pourquoi toogoo wax ci loolu? Kon ça veut dire que ni yow toogoo fi pour les artistes, da nga fi toog actuellement nii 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 pour wàcce benn artiste. Parce que non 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 non, parce que jàpp nga ni yow man xaw ma lu xew, du ma jéem maa xam lu xew, parce que bi ñuy ànd fekkewu ma. Même bu problème amee yow looloo la tax a jóg yow. Loolu tant que Yàlla ànd ci du ci am ndam.
Mais bon, xamagun leerut, mais y a un problème. Xaw waaw.
Parce que xam nga tamit man bëgguma wax lu ma leerul.
Vraiment.
Te Pape musumaa gis mu toog wax lu ñaaw. Comme que moom rek laay dégg muy wax, na bàyyi wax ci, na toog liggéey liggéeyam. Un patron de presse bu fekkee dafa am émission bi muy def, na ko def ci dignement, na yemale ñëpp. Bañu ma ku def lu safaan nga wax, mais ku def lu baax it félicité ko, wax ko. Mais bul jël nit ki nëbb léppam, bëgg ko yóbbu au terre rek daal dina nekkatu fi, nekkatu fi, nekkatu fi, nekk sa communication yëpp nekkatu fi la.
Ah mais loolu mënul tee mu ne fi, loolu àdduna fi ñuy jeexalee mooy duñ sañe ko bañ a tudd 18 juin Dakar Arena. Ngeen dellusiwaat ci laay wax pour nit ñi xam jàppoon ngeen ko avant Covid bi, ñun loolu xamoon nañ ko.
Waaw, xam nga Dakar Arena de ñun su ma juumul ñoo ko tijji. Dañ faa njëkkatu jouer rek, mais ñoo ko tijji. Boo demee ci archive yi di nga gis Pape Diouf fi muy defee état de lieu bu Dakar Arena.
Dem na fa ba def fa bande annonce.
Bande annonce, ànd fa ak site internet yëpp. Ànd ceeg waa Salam Transport. Keroog waa Salam ñoo ñu yóbbu. Commencé woon nañ def suñuy vente billet. Commencé woon nañu teg suñuy point de départ yoo xamante ni, parce que demoon nañ ba wax ak Salam Transport, demoon nañ ba waxtaan ak waa Dakar Dem Dikk. Kon ñun ñu ngi woon ci position ci lancé boo xamante ni ñun pare woon nañu Dakar Arena. Léegi nag Dakar Arena boobu, il faut que nit ñi delloo seen xel ne Pape Diouf lancé bi mu nekkoon, lancé boobu day ñëw rek continuer, du lu muy reprendre, parce que képp koo xamante ni jaayoon nañ la billet, dañ ne la billet yooyu téye ko day compter. Kon kooku day ñëw rek continuer. Salam Transport signé woon nañu contrat prêt, dañuy ñëw rek daal di eggale. Dakar Dem Dikk ñi ngi ci woon, te ñun am nañ beneen rajo, mooy TER bi tijji na. Am nañu rajo bu gën a yombaat. Kon Dakar Arena ñun amuñu ci jiixi jaaxa, relax la. Salle la comme salle yëpp. Bercy moo gën a rëy Dakar Arena. Bercy du suñu dëkk, réewu jàmbur la. Bercy Pape bi mu ko jénge, mais wax kay il faut que mbay ñu taxaw foofu. Mbay, mës nga dégg Pape salle bu mu song ñun la mën na ko? Grand Théâtre bi mu koy tëjee dañ ne xale bi dafa sob.
Grand Théâtre, waaw. Boobu nekkul woon sax nag ci xelu waykat yi moom.
Bi muy song Zénith dañ ne Pape Diouf mi est-ce que wér na?
Bi muy song Dog Pullman, saal ba kenn xamu ko. Da nga gis ku nekk France, yaroo France, màggee France. Keroog man bi ñuy annoncé Dog Pullman, ñu bari dañ la war laaj fan la Dog Pullman nekk. Mu nekk challenge ci moom. Ñaan buus bi keroog ba mu dugg si def ni Ngoné Ndour da ngeen bëgg a saraxe booy bi. Bi muy songu Bercy, gars yi dañ doon ree, te saal yi yëpp da kaa tëj. Kon kooku yàgg na ci lii song benn affaire, ñu naan dana ko defam du ko def sax. Xam nga lu ñu mujjee li at bi def Modou Lo, yenn saa yi bu jëlee combat duñ ko jox favori, te yàgg yàgg dañuy yëkkati loxoom.
Mais est-ce que li gars yi xalaat dana yomb ci ni fa grand bi def le 1er janvier?
Waaw, mais grand bi ni mu fa def liggéey la. Le 1er janvier. Li fa grand bi def liggéey la, du dara lu dul liggéey. Mbay Dakar Arena salle la bu am ay chaise, am podium. Artiste war fa taxaw way. Youssou di artiste, Pape di artiste. Grand bi li mu fa def ñun la ko defal, daf ñu ko léemul. Youssou Ndour tey ku ñemee Bercy, Yàlla ak moom la di. Kon bu ñu jiitoo Dakar Arena, moom ci boppam sax mën nañ gën a teg ci yoon. En tant que idole Pape, di magu Pape, ku ne xam ne ni Youssou dafa bëgg Pape. Tey jii moom am na ci loo xamante ni expérience boo xamante ni xam na ko ci te ñun xamuñu ko ci woon. Ñun xaa xama premier génn mën nga def erreur bu nekk, mais deuxième génn du la dal. Waaye léegi bu ko suñ mag génnee léemul ñu ko, ñun tegoon nañ suñu stratégie. Buñ toogee waxtaan ak moom, mu jox ñu beneen stratégie boo xam dañ koy boole. Waaw, du bari doole.
Looy tàggoo? Kontaan nañu. Looy tàggoo ak mbokku internet yi?
Waaw, am mbégte ak tamit nag sama mbokk bis bi nag, ah, sama doomu ndey, sama xarit Boucher.
Waaw.
Boucher dafay.
Moom day fay commercial.
Waaw, xaa Boucher.
Sinon duñ ko jàllale.
Non, damay wax kay lu leer. Boucher, damaa bëgg ngoon bu ñu dajee studio nga ñëw fay commercial. Boucher dafay def le 19 sargal jigéen ñi ba pare Bébé Bass la ko, Bébé Bass lay sargal.
Ah, loolu suñu bis la.
Loolu seen bis la. Waaw, di am mbégte, di am contentement rek, di wax rek ni ah, encore une fois gars yi, man moom incha Allahu rabbi moom jël naa waxu Tange mon frère teg ko ne, ndax wax dëgg fa Yàlla, wax bu bari sax bu yàggee sax dafay nuru ni dafa am loo ko dencal, te fekk na demeewul noonu. Dama ko doon tegaat ci raay rek bañ mu juum, ndax musique dafa doon loo xamante ni dafa doy waar te kenn xamul luy xew ëllëg. Kon boo ci nekkee da ngay teey. Nit du fi nekk éternellement, du dëgg. Kon tey boo fi nekkee, yamaleel ñëpp ba bu ëllëgee nga mën a liggéeyal ñëpp, bu ëllëgee nga mën a yor baatu askan wi. Baatu askan boo ko yoree, doo ko yoral pour benn nit, yortoo baatu askan wi, baatu nit nga yor, du dëgg. Waaw, kon moo taxoon rek à chaque fois suñ ma waxee mel ni ci, mais wax dëgg fa Yàlla, li Waly def sedd na suñu xol. Te tamit wax dëgg fa Yàlla, nii lay demee chaque jour. Barki dem ba ñu invité Pape ci Gambie, def wax ci Waly loo xamante ni macha Allah. Kon ñaar ñooñu ku yabu tey seen mbir. Man li may ñaan rek mooy li dal Youssou ak Thione ba ñu yéex a retrouvé wu, Yàlla bu mu leen dal, ñu teel a retrouvé wu. Xam nga xam ne mag ak rakk la si tamit ak Waly, xam ne mag ak rakk la. Musique ñun ñoo ko bokk, ñu defar ko mu rafet, ñu wax ci lu rafet. Ñi nga xam ne dañoo jege artistes yi, nañ ciy wax lu rafet. Bu ñu dékkee lii, nit ñi di ñu xool, ay kilifa di ñu xool, nañ ciy wax luy defar, du dëgg. Voilà, di am mbégte nag, di am contentement, di wax gars yi le 18 juin moom incha Allahu rabbi moom yéen mbay sax mën na ma wax parce que Bour Gueweul TV moom ci kër gi la. Waaw, ñu am ci mbégte nag di nuyu waat Sénégal yëpp, ah, di nuyu wax, di nuyu sama leader Pape, di nuyu le PDG Matar Diop suba teel ak bébé, di nuyu nag Sénégal yëpp, àdduna. Mbay di la waxaat vraiment kontaan naa.
Ñoo ko bokk.
Vraiment bég naa waagaan, bég naa parce que nag wax dëgg fa Yàlla, heure bu ñuy def événement dinañ leen seen, jour J dinañ leen gis, après dinañ leen gis, te loolu ngeen fi nekkee. Waaw, man li may wax naan bu artistes yi mënuñoo dem sans yéen, yéen it mënu leen dem sans ñoom, ndax ñoom li ñuy def boo leen ko dul woon génne, kon tey jii ñoom dinañ woy ba dee mais du safee. Waaw, ñoom it buñ leen xañee seen bopp it, yéen dootoo leen am loo leen génnee, du dëgg. Kon ñun ñëpp rek nañu bokk ndey ak baay. Xam nga wax dëgg fa Yàlla, di amaat mbégte rek, contentement ci Bour Gueweul TV.
Kontaan nañu. Yow suñu waay nga, comme ni nu ko waxee, ah grand bi ñu ngi koy nuyu, gis nañ kër gi, macha Allah. Yàlla na ci Yàlla teg loxo, ah. Te def ci yeneen yeneen. Waa gis nañ ko, coow li bari na. Xam nga moom day làqatu ba def li muy def rek. Mais nag macha Allah, àdduna moom noonu la, kenn moomu ko. Teraanga yi ci àdduna yëpp doomu aadamaa ko moom. Waaw, mosuñoo gis benn bàyyi ma buy am teraangay àddina yi, lépp doomu aadama moo ko moom. Oto bu rafet, kër gu rafet, téléphone, doomu aadama rek moo ko mën a utiliser woo mu jariñ dara. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yokk. Matar Diop PDG, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di wax ne àdduna nii la, soo bis moom dafa doy waar. Kii sa soppe tey, bu subaa mën na nekk sa noon. Kii sa noon tey, bu subaa mën na ne sa soppe. Kon nay rafet rek. Mbokk yi, ñu dellu si waatoon ak Buur Géwél waagaan ci caméra bi, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop. Ñu amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen. Boo liggéey ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.